Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kër Massar gi bëgg a doon këru corona moo def ka la Sénégal ubbil journal bi. Li am ci Kër Massar jamono ji, journal L'As bombe sanitaire la ko tudde, ne ci diirub 3 fan juróomi cas coronavirus fee nañu fa, te juróomi cas yépp ci transmission communautaire la jóge, maanaam ñi corona xamuñu fan la leen coronavirus bi toppee. Kër Massar diib gox boo xam ne la Sénégal nee nañu lu mu gàtt gàtt genn wàllu million ngi doomi aadama ñoo fa yeewoo, boole ceekit jaarukaay la, ndax ñi dëkk Tiwaawoon Pël, ñi dëkk Ñàgg, ñi dëkkee Tëngéej ba Malika, balaa kenn dem fa nga dëkk foo jaar jaar Kër Massar ngir moytu lu lawal jàngoro ji, ngir moytu it balay coronavirus bi di ëppi loxo. Moo waral bépp marché ak bépp centre commercial bu nekk Kër Massar, préfet bu Pikine jël na dogalub tëj leen. Ñu tëj ji journal Les Échos, gisaat fa mbas meeg ni muy doxee ci Sénégal. Coronavirus bi dox na ba yegg Louga. Journal bi xamal ñu ne benn commerçant bu ñëpp xam ca Njàmbur moo fa corona, te li ci yéeme moo di xamul fan la jële jàngoro ji. Ñaareel bi di waa ji mi ngi ñetti jabar, ndax wàllu leen kon, ndax doom yi jëluñu ci jàngoro ji. Bi mu amee corona ak léegi ñaata nit la amal contact? Yooyu yëpp journal bi nee nañu ay mbir la yu ñuy lijjanti. L'Observateur xëy di lijjanti mbiru ñaareelu nit bi corona bi rey ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi, jigéen la, jëppal la dëkkoon, Ami restaurant la ñu ko doon woowee. Benn xaritam bu tudd Aïcha Sylla ni ñu ci biir L'Observateur, Ami corona bi reyu ko, da koo jekkale kay, ndax dafa amee woon diabète, amee woon it insuffisance rénale bu ñu yeex a xam. Bi ko ay mbokkam xamee ci la ñu ko évacué woon, yóbbu ko France ngir faji ko. Bi muy ñibbisi ci la àndaale corona bi. Ay mbokkam seetlu ko, signalé ko, ñu évacué ko hôpital Fann, fa la faatoo keroog àjjuma 3 fan ci weeru avril. 58 at la amoon. Xaritu première dame Marième Sall la woon. Ami Soble noonee la ko Marième Faye Sall daan woowee. Fu waay woo Hissène Habré tey ci yéenekaay yi mu wuyu la. L'Observateur, Les Échos, L'As, Soleil National, Sud Quotidien, La Tribune, Enquête, Vox Populi, Le Quotidien ak Grand Place, ñoom ñëpp ñi ngi ñuy xamal ne njiit réewu Tchad ba woon di Hissène Habré nekkatul ca kaso ba, jóge na ca kaso Cap Manuel ba ñu ko tëjoon. Vox Populi ak Le Quotidien bind ne jàngoroy coronavirus bi moo ko génnee kaso moom Hissène Habré. Les Échos nañu ca këram nga ca Wakam fa la ñu ko yóbbu, confiné ko fa ngir diiru 60 fan, maanaam 2 weer. Babacar Ndiaye Fall, juge application des peines, moo jël dogal bi, ndax moom ci jëmi boppam di Hissène Habré moo ko sàkku, ginnaaw ba mu gisee ne ci jamonoy coronavirus gi ak nekkam ca kaso ba lu nekk mën na ko fa fekk. Ñu fekk ministre de la justice maître Malick Sall ci biir L'Observateur. Ministre de la justice garde des Sceaux di maître Malick Sall mu fay leeral li waral ñu jëlee Hissène Habré ci kaso bi yóbbu ko ca këram ngir diirub 2 weer. Nee na na muy nekkee ca këram dara du ko wutaleeg na mu nekkee woon ca kaso ba. Ay garde pénitentiaire ñoo koy garde guddeeg bëccëg. Ministre de la justice dem ci leeral yi bay leeralal Maxali Ndiak Ndoy bu journal L'Observateur ne libération Hissène Habré dafay arranger administration pénitentiaire bi, ndax place bu yaatu bi mu occupé woon moom kese ca Cap Manuel, bu fa génnee danañu fa mën a yóbbu ñi ñuy mandat dépôt. Ñu dëpp dellu ci Source A, xooli coronavirus bi fi mu toll ci Sénégal. Am nañu démb ñeenti cas yu yees, 10 cas yu wér ak 131 cas yu ñuy fàcc. Source A bind ne Louga jot na wàllam ci corona bi. Ci Kédougou moom nit ña ñoo nga ca jaaxle gu rëy, ndax dafa am lu mat 200 nit yu nekkoon ci isolement ci Guinée, dañoo dawee ci réewum Guinée ga ñu leen téye woon, kenn xamul fu ñu dugg, te gis nañu ne Kédougou moo leen gën a jege. Vox Populi nañu cas importé yi ñoo ngi wàññeeku ndànk-ndànk, waaye cas communautaire yi ñooy bëgg a jël seen place. Libération ne ko cas communautaire yooyee nag ñoo tëj bopp kilifa yi amee wàllu wér geram yi ci réew mi. Réew mi njiitam di Macky Sall, Sud Quotidien bind na ne xool na ba xàmmee tànn borom kër yi mu war a jàppale ci ndimbal ci facture courant yeek facture ndox yi. Soleil national di ñu leeralal ci yan anam la ñu doxalee ndimbal yooyee. Ci 10 milliards ak juróom-ñett dina ci am 5 milliards ak genn wàll yoo xam ne ci facture yi la jëm. Lu toll ci 975 000 doomi aadama ak 522, ndimbal yi dina yegg ci ñoom. Borom compteur Woyofal yi dinañu ci bokk. Bu dee ci ndox mi, ñi bokk ci ñi ñuy tuddee ay transsocial, kenn ci ñoom du fay ndox. Ñu dox dem ci journal Enquête, fekki fa ñeneen ñu sonn lool ci dogal yi président Macky Sall jël, ñoo di borom école privée yi ci réew mi. Tëj nañu l'école yi, parents d'élèves yi ne duñu fay, te xamuñu fan la wànnenti di mujj ki gëtam. Te ñoom borom école privée yi, li élèves yi daan fay ci la ñu daan dund.